Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee mbokki jotaay bu tedd bu am solo bi, ngeen xam ne ndigal bàyyeekoo na fi nga xam ne moom la baaxoo bàyyikoo ci xalif général kullu murit Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke Bachir, jaar ci sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalifa Daarul Xuddoos, jaar ci sëriñ Cheikh Mbàkke Madina, sëriñ Abdourahman Mbàkke Gaynde Fatma, wàcc ci sëriñ Moustapha Mouhamad Mbàkke, agsi nag ci sëriñ Abdourahman Amar mi nga xam ne moo jiite njabootuk sëriñ Gumba Binta Amar gépp. Waaye nag agsi ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool, di sëriñ Maam Gumba Amar, xalifab Cheikh Ibrahima Dior Amar, waaye itam jiite njabootuk sëriñ May Amar gépp. Bis bi nga xam ne ci la jàmbaari sëriñ Touba Xaadimu Rasul tànnoon dëkkaale ak boromam di sëriñ May Amar, 17 lay doon ci weeru Tamxarit atum ren nag mbokk yi, war a doon le 17 septembre 2019 fii ci Mbàkke kër sëriñ May Amar.
Bis boobu nag at mu jot di 17 ci weer wii lañu ko baaxoo woote fii ci Mbàkke Bawol ngir fàttaliku ak ñaan, di ci woon ak képp koo xam ne nii nag ab jullit nga kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah rek, ñi ngi lay woo. Woo mbooleem koo xam ne itam Sëriñ Touba dafa seexal sa maam ak foo mën a nekk ak noo mën a demee, ñi ngi lay woo, di ci woo ñëpp. Bokki dar maa ngi koy bàyyiwuñu kenn, muy waa kër Maam Mat Lo Dagana, di waa kër Maam Barane Gueye, di waa kër Baye Demba Cissé, waa kër Baye Moustapha Ndiaye Balo, bàyyiwuñu kenn, sëñ Baye Seck, ñoom ñi ñëpp.
Di woo nag daayira Ansaaru Diin yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi yëpp rek, ak fépp fu fi daayira mën a bokk ci njabootuk Sëriñ May gi yëpp rek, ñu ngi lay woo ak foo mën a bokk. Di woo ñëpp nag, bàyyiwun kenn nag.
Conférence bi nga xamante ni sëti Sëriñ May Amar yi ñu ngi koy def buñ nee suba la màggal gi, tolloog 16 ci weeru septembre bi, waaye it di 16 rek ci weeru tamxarit bi. Ren nag ñu tudde woon ko suñu maam Sëriñ Omar Amar. Di woo itam ci conférence bi suñu mbokki Darmanko yëpp, bàyyiwuñu kenn, mboolem askanu Darmanko ñi ngi lay woo.
Di ci woo bépp xale, bépp association ak képp koo xam ne ci administration nga nekk di ci liggéeyee, ñu ngi lay woo ci bésub Sëriñ May Amar bi. Di ci woo juróom benn pénc yi nekk ci Mbàkke Bawol yëpp, ñu fàtte waa Njóobeen ak waa kër Sëriñ Mbàkke Ramata, ñu ngi leen si woo ci bésub Sëriñ May Amar bi.
Cosaan la taxoon mu woote ko, loole rekk ba tey moo ci nekk. Njàngum alxuraan mi lu mu gën a bare moo ko ci gënal. Waaye itam mi ngi wax nag wax joo xam ne ñor na ko lool. Cheikh Mouhamadou Mountakha, tereem yi mu tere Touba, mi ngi wax ne bu ko kenn kenn indi ci bis boobee.
Bëgg ñëpp kenn ku ci nekk nañ ci daan teewe, ñu teewe ko ci noonu. Ñu ngi leen ciy soññ ñu wàcc lal yi, génn kër yi, xajal gan ñi.
Ah, ñun nag amuñu lu bis bii, ñu ngi woo ñëpp, bawuñu kenn, daayira yëpp, waa Kajoor bawuñu kenn.
Di ko yëgal monsieur le président de la République Macky Sall, naka noonu ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, di ko yëgal itam gouverneur bu région bu Diourbel Gorgui Mbaye, préfet bu département bu Mbacké Mamadou Lamine Mané, monsieur le maire de la commune de Mbacké Serigne Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, le directeur général Gallo Ba. Serigne bi nee na mi ngi lay fàttali bu baax a baax bis bi, muy le ministre conseiller Ndongo Ndiaye. Serigne bi nee na yëglu ko ko, waaye mi ngi koy fàttali bis bi, kon na ko bàyyi xel. Mbokk yi, bis bi nag suba la ak guddi, incha Allah danañu fanaane guddi gi ba asamaan set. Serigne Cheikhouna Mbaj nag moom mooy fanaane jàng yi, na ko ñëpp bàyyi xel.